ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ñuy topp yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di ci am mbégte. Ginnaaw loolu itam, lu aju ci demuk sëriñ bi ci géej gi, xam ngeen ne bari na ay sabab, ndax sëriñ bi li ci jëkk mooy dafa jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko, tàmbalee ko ca ba ko yonent bi feeñoo ca Mbàkke Kajoor, digal ko ne ko na tërbiya ñi mu àndal, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Foofee la tàmbali di tërbiya ñi mu àndal, am ca pëstéef lool, am ca yitte lool itam, ba ni fi sëñ Mamour Anta Sali jóge ci 1299, ci la fi jóge ci gàddaay gi, ci atum gàddaay gi. Yàlla dogal sëriñ bi nekkaat na Mbàkke Kajoor at ak lu topp, ci wax ji gën a wér, dooga nag tuxu si Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol itam, liggéey boobu la fa wéyal, mooy ànd ak mbooloo mi di leen tërbiya ci di sellal seeni roox, ci di leen xiir ci ñuy sàkku xam-xam ak di tudd Yàlla fu ñu toll, ak di liggéey ngir dindi tàyyel ci seeni jëmm, ak di xeex ak seeni bakkan ba génne ci seeni xol lépp loo xam ni du jikko ju ñu gërëm, dugal ci lépp jëpp jikko wala bépp jikko boo xam ne bu ñu gërëm la. Jihaad jooju ci la nekk ak ñoom, ànd kook ñoom nag ba nim ñëwee Daaru Salaam, sanc fa, ñenn ci mag ñi wàcc. Ginnaaw ba la doog a ñëw nag Touba. Ñëwee Touba, wax na ne def na fa juróom-ñaari at, doog fa jóge nag dem Mbàkke Bari. Ba mu demee Mbàkke Bari, foofee la waa ji dem ci tukki wa. Sabab yi nag bari na, sabab yi li tax mu tukki bari na. Bokk na ca li Cheikh Abdoul Ahad waxoon, te mooy ci ay sasin, mooy 1311, ca koor ga dafa li'tikaaf ci jàkkaam ji ci daarul Quddus, jàkkee sëñ Mbàkke Madina ji, gisee feeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ko gisee, gis ba dafa am lu mel ne rideau lu dox seen diggante. Sëñ Bassirou wax ne maanaam rideau su boo xam ne lu mel ne rideau lu woyof loo xam ne ma ngay gis seeni jëmm, gis ñamu àndal, waaye àggul nag ca moom. Waaw, loolee ba mu ca séenee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gis ko, te gis boobu yonente bi, sëñ Basiru dafa wax ne mooy awwalu ma aayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Gis boobee nag ba mu ko gisee, gis yonente bi ànd ak mbooloom ay saxaaba, ñenn ñi wax ne ca waa ahlu badrin lañu woon, yaakaar na loolu Sëñ Abdou Lahad sax moo ko wax. Ca la sëriñ bi am dogug bëgg a àgg ci yonente bi, jege ko ba weesu gaañooñu. Ci la ñaan yonente bi ne ko dama la bëgg a jege ba mel ne gaa yi nga taxool. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko ñii la leen may lii, loola weesu na, faat na, ndax ji dañoo àndoon ak man di jihaad ci yëkkati lislaam. Jamono jooje nag weesu na, waaye daraja ji moom ak maqaama mi Yàlla mën na ko may ku ne, waaye lii tax ñu may la ko, loola nattu lay doon bu rëy rëy, ñu teg la ko te doo deltu ginnaaw, te sa yitte itam di yëkkati lislaam ak taxawal ko.
Ak dooleel ko, ak jàngale ko, ak yeesal ko, yëpp daanaka mën na caa tàbbi. Sëriñ bi nangu mboolem sart yooyu yëpp. Loola fa la mbir ma tàmbalee, ndax ba kori ga bam bañ waree rek ci bis ba ca topp, ñaareelu fan ci weeru kori gi, ci bay sasin. Loolu bay sasin la moom, bay sasin la, ndax sëñ bi dafa mel ne daf ko gisaat, dafa gis ñaari yoon yonente bi, ndax li sëñ Blaat wax bi mu koy nett dafa mel ne bay sasin la, mooy 1312 ci gàddaay gi. Kon dafa gis yonente bi ñaari yoon, ndax gis na ko ci ay sasin. Foofee moom la sëñ Bachir wax ni fa la ko njëkk a gisee, waaye bi ñëwee ba ca déwén sa ca bay sasin nag, foofee la gisewaat Rasul sallallahu alayhi wasallam, sartonteeg moom it ci sart yooyu, ci ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee. Yàlla dogal nag kon bañ waree rek ñaareelu fanu kori ga fa la fa bala ca la fa jóge Touba tuxu dem Mbakke Bari Jolof. Loolu mi ngi tolloog xaw a tolloog 29 fan ci weeru mars ci 1894. Ba muy demit dafa am num doxale njaboot gi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne bokk na ci li tax sëñ bi tuxu itam mooy dafa seetlu ne booba ñenn ci mag ñi mu àndaloon tañ wàcc ñi ngi tàmbalee ami soxna, góor ñi jigéen ñi tàmbalee jaxasoo, tërbiye gi nar a yàqu, te tërbiye gi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko digaloon. Loolu tax na mu bëgg a wuti beneen bërëb boo xam ni jaxasoo bi du fa am, ñii tërbiyew di tërbiyew, ñii jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñii jàng xam-xam di jàng xam-xam, te duñ joteeg ñeneen ñi dara. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ne ci li tax mu dem Jolof ca la bokk. Waaye lu mën a xam ba muy lu mën a xew ba muy dem, sëñ Mat Lamin wax na ne dafa yóbbaale borom Daarul Muxti ak sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam Abdourahman Lo di jàngale alquran, borom Daarul Muxti di jàngale xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso nag mu bàyyi ko fii fi Touba, digal ko ne ko kuy ñëw na jaar ci yow, ba nga gis ne war naa ñëw nga jox ko ndigalul ñëw. Loole moo fa bàyyi woon sëñ Mbàkke. Kon ca loolee ca la dem Mbàkke Bari ci Jolof. Foofu it bari na yu ci xew. Sabab yi dafa duggante, dafa am sabab yi zahir ak sabab yi baatin. Xam ngeen ne yàgg nañu wax ne saayir soo gis rek baatin moo ko taaw, baatin boo gisit saayir la taaw. Maanaam lépp mbiri saayir yi itam, lépp loo gis ci saayir itam, ci li am, ci li xew nii ci adduna bi, dafa am ay sabab yoo xam ni nëbbu na ca biir, yoo xam ni xikkami suñ borom yi ak mbirum suñ borom lay doon. Loolu moo tax kon lee ñuy wax ci diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bokk na ci sabab yi. Waaye bokk na ci sabab boobu itam bëggum bëggoon a wéral ak ubudiyaam, njaam gi dox diggam ak sunu borom tabaaraka wa taala, am kamaalul wusul xaqaa'iqi at tawxiid mu àgg ca. Loolu it junj na ko, ndax sëñ Basiiru wax na ne mas na ko wax ne ko tukki bi de dolli ko mu fa, dégg nga, maanaam ngëm ak yooyu noonu yu bare bari mu lim ko wax ne dolli ko mu fa, waaye la mu fa dolli ko mooy kamaalul wusul ilallahi subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci lam ko wax, ma ngi ca Minanul Baaxil Xadim. Kon yitteem ci njëlbeenam da doon diggam ak suñu borom wér, mu bañ a yem rek ci li ñuy wax ay xott ak li nga xam ne ci ñu bari ci lañ yem mooy kaw gi, waaye àgg ci biir mbir mu ne lañ ci ya ñuy dégg nit ñi di ko nettali ca gaa yu baax ya jëkkoon lañ amoon ci seen borom mu am ko nañ ko amee woon ba weesu leen. Loolu junj na ko ci li mu wax ne walam azal mundu aqaltu taaliban maarifatan billahi jalla taiba kay laa yadia umri ataaba bi niyati wa amali wa qawliya fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni danin qaada lixtisaaba xatan saraftu aama aysasin ila xidmati xayril xalqi saaxibil ila. Mooy yàlla ko binde ba mu feeñee rek yitteem di àgg ci maarifa billahi subhanahu wa taala, àgg ca yàlla ak dem ca yàlla ak mboolem lu ca nit masa am mu am ko ci. Loolee ginnaaw yitteem la woon te mëneesu ko am nag loolu ci noflaay.
Loolu it bokk na ci li sabab yoonu géej gi. Bëggoon naa itam liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bu rëy ci tagg ko ak julli ci moom ak jàngale diineem ji. Loolu it ba tey mënewu ko woon fii, ndax wax nañ ne kori gi nga xam ne moom la mujj waree Tuubaa, kori googee nit ñi ak mag ñi dañ doon xëccoo der biñ ko bi mu war a lal, dañ ko doon xëccoo ba àgg ci nar caa xeex. Keroog wax na leen ne dinaa ko lal foo xam ne da yéen ñëpp kenn du ma ci jàppale. Kon nit ñi itam wut si woon nañ ko, ndax gis barke bi ne ci moom ak ñaanam ni muy nongoo, suñu borom nongo ak ñaanam, loolu lépp dañ ko gisoon ci moom ak ay jeexiti sell ak mbaax kuñ gisoon ci moom tax ñu wut si ko. Loolu it taxoon lu bare bare ci li mu bëgg ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënewu ko woon ci, mënu ko woon a amee ci réew mi. Loolu it bokk na ci li tax li sabab nga xam ne sabab bi baatin la yoo xam ne sabab na yoonu géej gi. Loolu mënees na ko déggee ci li mu wax ne awwalu mabtada bihi alxadiimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi. Mooy fa mu tàmbalee mooy dafa aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca asasin. Loolu wax na ko ci majmuwa bi, boo demee waxaat na ko feneen, wax ne mooy ba sëñ Mor Anta Sali jógee rek boobee la dal di aju ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom ajoo ci moom it tàmbali di ko liggéeyal ba ci jay sasin. Jay sasin nag foofee la feeñal liggéey bi, wa adharaha wa adhara al xidmata ama jay sasin. Kon liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ci tagg ko bu wër ndax wax na ne li muy liggéeyal Yonent bi wax na ci ñeenti anam yoo xam ne bu ci ne da ci liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dana ko liggéeyal ci jëfandikoo sunnaam ak topp ko ak xeeñtu ngiram, dana ko liggéeyal itam ci tasaare ak jàngale diineem, dana ko liggéeyal itam ci tagg ko, dana ko liggéeyal itam ci julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. Loolu lu ci ne sëñ bi wax na dana ci liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yooyu yi nag ngir mu man ko ci anam nga gën a mat, loolu it bokk na ci li ko ci dimbali dëgg-dëgg mooy tukki bi, ndax foofee moom ba mu fay ne nekku fa kenn, moom kese moo fa nekkoon. Kon loolu lépp mën nañ ne ay sabab la yoo xam ne sabab yi baatin la. Bokk na ci itam loo xam ne mën nañ ko jàppe ci sababu baatin yi mooy hijra. Yonent bi, sëñ bi, sëñ mag bi ci mbindam nañu gis ne yàgg naa bëgg a gàddaay jóge ci maanaam ba bépp bërëb boo xam ni maanaam desu fa jaamu Yàlla, jëm ci bépp bërëb boo xam ne Yàlla kese moo ko fay taxane. Gisoo Touba bi mu koy sanc dafa wax ne Sëñ Basiiru wax na ne li tax mu fonk Touba ak Daaru Salaam mooy xuluusu niyyatihi, maanaam yéeneem da caa sell ba nga xam ne ba mu fay ñëw dara tax ko faa ñëw lu may Yàlla kese moo ko fay indi. Ñëw fa ngir yor jur gum doon sàmm te amuñu luñ lekk, mu ñëw fa ngir dàkk ñax ma foofe, loolu indiwu ko fa. Ay maamam itam yu fa nekkoon moomoon suuf sa, suuf sa nar a gent mu ñëw di ko dundal, loolu indiwu ko fa. Loolu lépp Sëñ Basiiru da ko lim wax ne Yàlla kese moo ko fa yóbbu. Moo tax bërëb yooyu moo ko gënal ci bërëb yi. Ba tax na kon gàddaay loolu it dafa bokk ci kii. Boo gisee bi muy sanc Tuubaa, xasida gëm ko sance muy Matlabul Fawzayni, ca njëlbeen ga dafa indi aaya wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraagaman kathiran wa saa. Aaya boobu la jiital. Ca biir xasida ga ci la wax ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka. Kon dox jëm ci Yàlla ak gàddaay wuti suñu Borom tabaaraka wa taala ak wuti li neex Yàlla ak bërëb ya ko neex ak bërëb ya nga xam ne lu neex Yàlla rek moo fay am, loolu dafa bokkoon ci yitteem. Jihaad itam bokkoon na ci yitteem, waaye nag jihaadam bokkut ak jihaad yi jël ngànnaay. Jihaadam bil xatti, da wax ne bil xatti jaahadtu aduwallahi, ci mbind ci laa jihaad ak noonu suñu Borom bi tabaaraka wa taala. Waaw, man lam yakun muwaxidan za jaaxti. Am na feneen fu wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za jaxdi, ak bil xatti jaahadtu aduwallahi asrata awaamin bi dikrillahi. Loolu lépp day wane ne kon Bëgg a jihaad ak bakkanam, ak bëgg a jihaad ak nooni Yàlla yi ci mbind, ak bëgg a wéet ngir jaamu Yàlla, ak bëgg a wéral ak ubudiyam, njaamam digganteem ak borom subhanahu wa taala, ak bëgg a gàddaay nit ñi wuti Yàlla, ak xemmeem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey bu sell boo xam ni kenn du ko xajamal. Loolu lépp bokk na ci ay sabab, ak bëgg àgg nag ci maqaama mu kawe, te mooy jege Rasulullah sallam, nekk ak moom ba kenn du ko gën a jege. Te loolu lépp li ko koy may bokk na ca nattu yi. Kon loolu mooy sabab yi biir yi nga xam ne moom bokkut ak sabab yi baat, sabab yi zahir yi. Ndax ca géej ga lii ma wax lépp fa la ko amee. Wax na ne ci géej gi ca la sunu borom yabale Seydina Jibril, mu nangu mboolem lu ko nit joxoon ci xeeti awraad yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sunu borom yabal ko mu indil ko mboolem awraad yi, joxal ko ko boppam ni mu ko joxe woon kilifay turuq yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ba muy dem ci géej gi itam gis na yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis boo xam ni dara doxul seen diggante. Ci la ko waxee imsi laa taxsal xarar, ni mu ko nettalee moom ci moom sëñ bi ci xasida boo xam ne da ciy nettali yoon wi. Waaye ba mu ñëwee ba njëeree ba Daksasin nag ca Muritani, foofee la wax ne daama rasulullahi nusba ayni, mooy lam doon sàkku ca ay sasin Yàlla defal ko ko foofee, mooy mujj Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waxtu ne bëtam di tege ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam du teqali kook moom, laa yaxibu anhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy gàttalu sabab yi nga xam ne dañoo nëbbu. Am na nag sabab yu fes. Sabab yu fes yi mooy tubaab yi nga xam ne seytaane leen ngemm. Loolu it mën naa ko tudd ci sabab yu biire yi. Mooy seytaane itam sëñ bi, maanaam seytaane moo doon ab noonam bi mu doon xeexal. Seytaane Iblis mu mag ma, sëñ bi daa wax ne moo ngemb tubaab yi. Xarurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zununan wa zununu xururu. Am na feneen fu mu wax ne saaru li iblis al xawi usaara, maanaam Iblis da leen a jàpp ñoom, téye leen ci loxoom di leen jëfandikoo. Am na feneen fu mu wax ne zimaamuhum bi yadi iblisa, maanaam ñoom na tubaab yi ak nasaraan yi ak noonu Yàlla yooyu, Iblis moo leen jëfandikoo contre sëñ bi. Kon sëñ bi da doon xeex ak Iblis xeex bu métte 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 boo xam ne tax na Iblis it jëfandikoo tubaab yi ngir lor sëñ bi ak ngir bëgg ko génne. Loolu mooy tàmbalib sabab bi zahir si. Waaye nag léegi ñëpp gis nag muy sabab bi gën a fës nag moom mooy tubaab yi ñoom seenug tooñ ak seenug doy waar ak seenug mën a tooñ gu fës rek ci lañ sukkandiku ba génne sëñ bi te defu leen dara. Ginnaaw boo xam ne nag am na nit ñu doon jaxase diggante tubaab yi ak sëñ bi. Ñi ci ëpp nag mën nañ ne ay nit yi maanaam tubaab yi lañu woon, nekkoon ci biir chef de ci biir canton yi tubaab yi. Ni ngeen ko xamee rek, sëñ Fallu Mbakke mu baax ma daana wax leetar boobu yi nga xam ne nit a ko jël bind ko ci turu sëñ bi, ci turu Sàmba Lawbe, xamal tubaab bi ne ko man Sàmba Lawbe maag sëñ Tuubaa noo ngi waaj ngir song si la. Loolu ci pexe yi la bokk. Waajooju itam nga xam ne moom lépp génnu sëñ bi moo ko waral, muy Fara Biram Lo. Ni ngeen ko xamee rek, moom moo jaxase diggante sëriñ bi ak tubaab bi ci ay mbind ak ay ràmbaaj ak wax yoo xam ne dara wéru ci, yoo xam ne da koy wax tubaab bi ci ay lettres yoo xam ne day wan tubaab bi ne leen sëñ bi mi ngi waajal ngir maanaam xeex ak ñoom. Ba tubaab yi mujj na gëm loolu. Loolee nag moo indi ñu song si ko. Bu ñu seetloo Leclerc, rapport bi mu def ci jël si sëñ bi, wax na ca loolu, wax na ca ne mboolem xibaar yi ñu jot ci suñu agent secret yi ak sunu agent yépp rek maase nañ ci ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu maanaam lam doon waaj sotti na.
Mooy jekk na yor ngànnaay yu doy sëkk ngir bëgg a dal sunu kaw. Loolu wax na ko ci biir rapport bi. Wax na itam ne moom, bu ma la ko doon misaal, dama la koy misaal ci na Faidherbe bu melale woon mbiri Ahmad Seexu Ba ci waajtaay wam waajoo nag ak na mu meloon ci ay ngànnaay yooyu, noonu laa mën a misaale Cheikh Ahmadou Bamba mi. Loolu Leclerc moo ko bind ci rapport bi mu bind ci jël ci sëñ bi. Mi yaakaar naa mi ngi ci téere Omar Ba bi muy Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales. Waaye Leclerc da caa teg ne dana wuute nag Ahmad Seexu itam ci benn mbir, mooy kii moom moo ëpp doole, moo ëpp doole, moo gën a maanaam ngànnaay, ma am ay ngànnaay, maanaam armée Ahmad Seexu, armée sëñ bi da ko moo ko gën a mat, ëpp ko doole, ëpp ko ay jumtukaay, maanaam moo gën a xereñ daal. Loolu la wax foofu. Kon loolu day wane ne ñoom am na ay ràmbaaj ak ay jaxase ak nit ñu doon yàq, ñu dox diggante sëriñ bi ak tubaab bi, ñoo xam dañoo gëmloo tubaab bi ne ko sëñ bi moom dafay waaj ngir xeex si leen, ngir dal ci seen kaw. Loolu it moo tax tubaab yi yebale ñu jël si ko. Bi nga xamee ne itam sëriñ bi bind nañ ko leetar, xam nga biñ dajalee sëriñ si, xam nga sëriñ si ñu wax ne dañ leen dajale ca Ndar, sëñ bi demut woon ca daje ba, demu ca woon, ndax convocation bi nga xam ne moom lañ ko joxoon agsiwul ci moom. Loolu mooy jafe-jafe bi, agsiwul ci moom. Waa ji ma njëkkoon tudd rek, nga xam ne jërul sax di tudd tur wi, moom moo fexe ba convocation bañ joxoon sëñ bi agsiwul. Loolu bokk na ci liy gën a merloo tubaab bi itam, ngir mu bëgg ne moom faw dañ ko jëli. Buñ seetloo Leclerc ci rapport boobu, tawsiyaat yi mu def mooy wax na booba ki jiite woon, maanaam gouverneur bi rek, te yaakaar naa booba Sodié la, Sodié boobu ñëwagul, Moutet, Louis Mouttet. Waaw, Sodié boobu ñëwagut, Moutet, Louis Mouttet boobu moo fi nekkoon gouverneur par intérim. Kooku moo fi nekkandi woon rek di xaar Sodié ñëw. Kooku itam ci moom moo jiite, dégg nga, jalsa, jataay bi nga xam ne ci lañ àttee sëriñ bi ba génne ko, moom Moutet. Moom Moutet moomu nag, rapport bi nga xam ne moom la ko Leclerc bind, Leclerc wax na ko ca ne ko bu ñëwee daal, lu ngeen man ci li gën a metti daal ci ay daan booy ba ngeen teg ko ko, te xam ne kii moom bu ngeen ko bàyyee fitna lay jur. Kon ñoom da ngay dégg ci loolu ne rek ñu tiitoon ci mbiram lañ jàpp ne, te sëñ bi moom mosula jege mbirum ay armée yooyu, moom mosu bokkul ci mbiram ak dajale armée, loolu ñuy wax dara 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 wéru ci. Kon loolu mooy sababu zahir ci, mooy tubaab yi daal ci tooñ rek lañ tege, lañ teg ba génne ko te def leen dara. Sëñ Tuubaa gis naa fu mu wax foo xam ni dafa wax ne ñoom li tax ñu génne ma mooy bañ guñ bañ Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, rasulullah. Dafa wax ne: "Qad axrajuniya min ardi li buxdihimu xayral waral Mustafa wal kullu zu damadi." Maanaam li tax ñu génne ma mooy bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek ak bañ diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ndimbal ak maanaam bañ lislaam rek moo tax ñu génne ko. Ak tooñ kese la, ndax moom bañ koy àtte foofee wax nañ ne xamal nañ ko ne yow defoo dara, defuñu dara, amut lenn loo xam ne mën nañ ko ko tuumaal tuuma ju wér ju sax. Ndax sëñ ba itam ca biir àtte ba luñ ko mën a wax da leen di wax ne ki leen wax lool de bu ñëwee nu bokk jataay da ngeen xam ku ci wax dëgg maak moom, waaye nangu leen sax tontu. Mi ngay kub téereem, saa yuñ ko laajee lool rek lay wax, mooy ki leen wax wax yooyu yëpp daal bu ngeen ko woon mu taxaw fii da ngeen xam maak moom ku ci wax lu wér. Waaye teewul Leclerc moomu ak Merlin bi nga xam ne moo nekkoon directeur des affaires politiques, Mooy wàllu suun asiyaasiya ak Moutet moomu, ñooñu ak ñañ àndal atte ko ci génne ko réew mi, dogu ci génne ko réew mi. Waaw, Sëñ Tuubaa nag wax na ne lépp ci tooñ rek lañ ko def. Am na fu mu wax ne: zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa baada jihaadin wa bala'in daafa. Mooy tooñ ngeen jaam boo xam ni du fayu ngir luñ ko def moom ci jëmmam. Loolu rek moo leen musal, mooy dangeen tooñ koo xam ni moom du fayul boppam. Waaw, lépp lu muy def ci jihaad itam Yàllaay tax. Génne ngeen ko këram bila xaqin, maanaam ci lu genn anamuk dëgg, tegu leen ko fenn. Axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahul balaa. Lu ne mu daj ko itam ci aw mettit, ci jànkonteeg ay balaa ki tartar, te loolu tegu leen ko fenn lu may ak tooñ rek, tooñ ko rek ngeen ko def. Waaye teewul nag jéggal naa leen li wajhi man anhu afa ankum afa baada jihaadin wa balaa in daafa, mooy ngir jëmmi Yàlla rek subhaanahu wa taala tax na jéggal naa leen ci xol bu sedd guy. Nam ko waxee ne afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali. Kon loolu mooy tàmbali tukki bi. Foofee nag ca Mbàkke Bari lañ génne, tase mu taseeg tubaab yi, Leclerc mi nga xam ne moo jiite woon ñi ko doon jëlsi ca Jeewal. Sëñ bi wax na ne ba njullee takkusaan ci la doog a dajeeg moom, ci la giseeg moom. Dem na ci te lañ fa àgg moom, maanaam tisbaar fa la leen fekk. Waaw, waaye muy le 10 août 1895 ci la génne këram dem taseeg ñoom foofee ci Jeewal. Ci takkusaan nga nag la giseeg ki jiite woon soldaar si ak armée bi muy Leclerc, ñi leen doon jël si. Foofee lañ fanaan itam. Leclerc itam ci rapport boobu wax na ne moom dafa daal di jóge dem, fanaanu fa. Wax ne loolu it bu ma ko defutoon du baax, ndax waa dëkk ba, maanaam dëkk yi nekkoon foofu, dañoo maase ñëw tàmbalee yuuxu, wax ne sëñ bi du ngeen ko fi jële. Muy noon coow lu baree bare, nga xam ne Fara Biram moo wax ak ñoom ba ñu dal. Nga xam ne foofee la sëñ bi fanaan. Fara Biram ak Ahmadou Ndiaye moom ñoom la bokkal fanaan ci foofee ca Kokki. Waaw, bañ xëyee nag lañ dem Louga ci bisu altine bi, gonte nag Louga ci ginnaaw takkusaan lañ fa gonte wuti Ndar. Bu ko defee itam niñ ko xamee Touba, ba mu fa ñëwee foofee dafa nekkoon di tërbiye, daa mel moo fa gën a fes, tërbiye gu metti gu tar, ndax booba ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe, fa la am dafa def ni amu taxaquq, mooy mujj na maslaa yeeg mboolem yu sew sewaan sax da ko bàyyi woon, maanaam nuuru këpp ci ak jaamu Yàlla, guddeem yëpp da koy fanaane jaamu Yàlla ak tudd Yàlla, bëccëg yëpp da koy yendoo woor, amutoon genn jot itam. Ba foofee la waye xam nga xuqal bu kaawu ala sadatin amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Xasida googu nam ca melale nit Yàlla yi ak seenu sóobu ak seenu dëgër ak seenu pëstéef, loole sëñ Basiir wax ne mas na ko wax ci gaayam fa nekkaloon. Wax ne ne sax foofee ci Touba te Daaru Salaam sax lañuy wax ne fa la ko tàmbale woon, sikkar si laa ilaha illa allah moom ci moo ko daa dëbbeel boppam foofee ci Daaru Salaam ak Touba. Bu ko defee gaa ñi ànd ko moom, daa nekk ci biir di wax, gaa ñi nekk ci biir di tontu. Noonu la fa nekke woon. Ay sasin itam ca la njëkk a gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy 1311 ci gàddaay ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci la njëkk a gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. At ma ko jiitu nag te mooy 1310 wala 1309, at moomee dem na fi Gànnaar, ca la gisee ak Cheikh Sidiya itam.
Yàlla dogal ba mu delsee rek ci 1310, lépp ci gàddaay gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca la dogu ci bàyyi mboolem sëriñ si, jokk ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani 1310. Waaye ci déwén sa itam ci la dal di bàyyi sëriñ sépp, far jokk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jokk wér. Ci la waxee xasidaam googu nga xam ne ci la wax ci biir ne ubaayiul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Bi mu suuboo itam nekk ci maanaam liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd koog mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon foofee, di leen tërbiya ba ni mu ko gisee nag ca déwén sa, muy ay sasin ak bay sasin yëpp, lu ci ne mu gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gis goo xam ni xëy na nam ko bëggee ci leeraay ak jegewaay aggu ca. Loolu nag moo indi mu su Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu waxtaan ak moom ci sartonteeg moom ci bëgg koo jege nam na ko saxaaba jege. Yonent bi tegal ko sartu faw ñu teg la nattu bu rëy, nga muñ ko te doo dellu ginnaaw. Loolu moo indi tukki bi. Waaw.
Fekkee ne tukki bi am na ñenn ñu mu ko Ñu mu ko jot a junj ci njaboot gi.
ñu mu ko junj, waaw. Ci njaboot gi.
Waaw. Ci mag ñi ko toppoon wala ñu ko gënoon a jege, sëñ Maam Cerno ak sëñ Mbàkke Buso wala ñi ko gënoon a jege tuuti daal.
Waaw.
Xam nga sëñ Fallu mi ngi wax naan naka jekk rek dafa bëgg rek génn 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 rek dem, waaw.
Waaw.
Luñ ci teewlu rek.
Waaw, luñ ci teewlu, waaw.
Luñ ci teewlu.
Waaw, bu dee lu aju ci ñim ko junj nag, moom junj bu njëkk bi mel na daana ko junj moom, waaye booba ñu bari dañu jàppoon ne aj la bëgg a wax. Sëñ Mat Lamin wax na lool, daana junj ne mel ne kori gi mujj kori Tuuba, mbooloo mu daa bari, ndax murid yi jamono Sëñ Tuuba ba ci bi mu delsee ci jóge ci géej gi itam, daa mel ne kori moom lañ daa daje fa moom, lañ daa daje fa moom ak gàmmu, ñaari bis yooyu lañ daa daje fi sëñ bi, ñoom ci sëñ bi lañ ko daa defee. Kori googee nag mbooloo ma daa bari ba sijaadab sëriñ bi ñu di ko xëccoo ci lalal ko ko, ngir yéene yi ñu amoon ci moom rek ak bëgg gi ñu ko bëggoon ak kenn ku ne bëgg koo defal dara. Xëccoo ba nag ba mu baree ca leen ne dinaa ko lal foo xam ni yéen ñëpp kenn du ko ci fekke. Loola ab junj la ca. Waaw, teewul ginnaaw bi daana ko junj ñenn ci mag ñi, ci niñ ko waxee, dama ci teewlu, waaye daana ko junj ñenn ci mag ñi. Waaye bu ko mës a junj dañ jàpp ne aj la bëgg a wax, aj la bëgg a defi. Aj gi itam bëggoon na ko. Aj gi itam 1894 wax naa ku ñu wax benn naaru gànnaar boo xam ni da ko wax ne ko demal gànnaar nga waaj, boo ñëwee dañuy aji déwén. Yàlla dogal kookee ba mu demee, nee na bi may delsi, ba ma demee ca gànnaar rek, foofu laa déggee ni de yóbbu nañ ko ci géej. Kon aj gi moom bëggoon na ko. Sëñ Basiru wax na ne waxtaane na ko ak borom Daarul Muxti, ne ko dama bëgg a maanaam aji. Loolu waxtaane na ko moom, waaye Yàlla dogal bam at ma daata delsi, ñu tubaab yi yóbbu ko mu dem ci géej gi. Waaw, xam ngeen ne sëriñ bi ba mu fi ne booba bi set daanañ xëy jàng ñaari kaamil. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko wax ne ñaari kaamil moom la moo saxoon moom jamono sëñ ba mu daataa dem ci géej gi, ñaari kaamil lañ doon jàng. Bi mu demee ci géej gi nag, borom Daarul Muxti da ci yokk yeneen ñaar, da ci yokk yeneen ñaar, muy ñeenti kaamil. Mu dolli ci itam junnib salaatan tunajjina, allahumma salli salaatan tunajjina biha min jamii al ahwaali wal afat, wa taqdi lana biha jamii al xaajaat, wa tutahhiruna biha min jamii sayyiat, wa tarfauna biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jamii al xayrat fi al xayaati wa ba'da al mamat. Xëy na riwaayaat yi mën naa nu sax yi mën naa wutale rek, waaye salaatu googu da cee saxal bi set ñu di ko jàng junni, di ci ñaan sëriñ bi delsi ak jàmm. Salaatu googu nag ba léegi nii ci dëkk bi moom ñu ngi koy def. Dafa am mbooloo moo xam ne ñoom la ko sëñ bi féetale, nga xam ne fu ñu jullee takkusaan rek def ko ci jumaa ji. Bu dee kaamil itam ba léegi Am na ñu ko féetale, nga xam ne ñoom biir bayti lañ ko defee. Bayti foofee néeg ba nga xam ne ci la borom Daaru Muxti génnee àdduna, foofee la ñuy daje bis bu set jàng ko fa. Ñoom nag ñaari kaamil yaa man la ñuy jàng fi ne nii, waaye borom Daaru Muxti moom diirub sëñ bi di génn booba ñeenti kaamil lañ doon jàng. Waaw, ndax ñaar yi moom sëñ bee ko fi bàyyi woon, moom da ci yokk yeneen ñaar yoo xam ne dañ daa xëy suba jàng ñaar, ginnaaw tisbaar ñu jàng benn, ginnaaw takkusaan ñu jàng benn. Ajjuma nag, guddig ajjuma nag ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Daa mel noonu lañ daa def ñoom mag ñi. Loolu it moo wëy ba ci daari kaamil sëñ bi ba mu ñëwee, daari kaamil ji mu taxaw noonu, loolu lañ fa wéyal ba niw sëñ bi ba. Waaw, sëriñ bi bi mu nekkee Touba ba diggante xasasin 1308 hijriya ci gàddaay Yonente bi alayhi salaam ak 1309 ak 1310, foofee diggante boobu daa mel ne sëriñ su bari si mu doon seeti ci la leen seeti. Ci la dem Mauritanie itam ni ma ko waxee léegi. Waaye nag ca 1310 moom ca la mooy aamu taxaquq, nga xam ne ca la bàyyi mboolem xeeti sëriñ sépp, dogu ci jokk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam te bañ caa doxalee digganteem ak kenn. Sëñ Basiru dafa wax ne inqilaab moo am ci ak dundam, mooy dafa génn ci mboolem luy ak roy kenn rek, wala jokk ci kenn, wala doxale digganteem ak kenn Rasulullah salaam, mooy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu wér, te boole ko nag pëstéef boo xam ne bu kawe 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 la. Waaw, loola sëñ Basiru daa xam ne tàmbali ba mooy Masaalikul Jinaan, mooy ba mu nekkee Mbàkke di way Masaalik, foofu la wëlbatikoo koo ko tàmbalee. Xoqal bu kaaw itam taiya bi ñëw firndeel ko. Ginnaaw ba nag moom ci ba ni ñëwee ci at yi ma wax nii mu yasasin. Yasasin moom mel na ne bi mu bàyyee jokk ci sëriñ si, ndax man li ma jàpp mooy suñ mag bi way juróom la mas a jaayanteel, ñi ci des ñëpp dafa yeesal ci ñoom wirdu xaadir. Xaadir it la mas di doon. Yeneen awraad yi mu jël yëpp da koo jël ngir barkeloo ko rek. Ndax gis nga ba ni mu ñëwee Tuubaa day xam ne yaquulu ahmadul faqiiru jiddan at tuubawiyul qaadiriyu wirdan. Kon ba ni ñëwee Tuubaa mi ngi qaadir la wirdan, tey Tuubaa la jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. At moomu nag mu yësasin ci la jokk, ci la jaayante nag far si Abdul Xaadir Jilaan nag. Ndax xasida gii ma wax nii tàmbalee foofu, yaquulu ahmadul faqiiru jiddan at-tuubawiyu alqaadiriyu wirdan alhamdulillahi ala kawni xadim li xadrati alxutbi li xadrati alqutbi almukarrami alkarim. Nga xam ne ca biir xasida ga ci la wax ne hada wa inni alyawma du ridaay billahi rabban xuqa bitthanaay wa bi huda alislaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabati wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amin wa bi aqaidi sanusiyi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif wa bi tariqati sharifi aljiili tariqatan tamnau min tadlili wa bi tafaquhi alimaami malikin tafaquhan yamnau min mahaliki. Nga xam ne foofu day wane ne moom dégg nga mi ngi ci ashari la aqidatan aqaidu sanusi, wane ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani itam ci tariqaam ci la ne, wane ne maliki yi itam ci fiqaam. Waaye foofe itam ci la jaayanteeg Cheikh Abdul Qadir Jeylaani direct. Sëñ Basiru it na mu waxee mel na ne dafa gisee ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci lu ay nelaw, da ko gis jaayanteeg moom. Ci biir xasida ga ci la wax ne yaa cheikhana yaa gawthana yaa qutbana yaa baadana bal kullana yaa xibbana ha innani al yawma mubaayiun laka wa xaadimun laa taxrimanni fadlaka. Yow sunu sëriñ bi, yow xawsu bi, yow qutb bi, yow mi nga xam ne lenn kenn nga ci nun, lenn nga ci nun, yow mi nga xam ne sunu lépp nga, yow sama soppe bi, xamal ne maa ngi jaayante yow. Loolu yësa sin la ko wax mu 1310 ci hijriya gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ca déwén sa rek muy ay sasin 1311 Foofe nag mooy aamul mubaayaa, ci la jaayanteeg Moustapha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam xasida gam ci def moo koy firndeel ci at moom mu ne wax: alhamdulillahi alladi sarafani bi lutfihi an bidain li sunani, ashkuruhu jalla ala alkitaabi wa sunnati albaydaai wa sawaabi, ashkuruhu ala alfurudi wa sunan summa ala gayrihima min al minan. Foofu la xasida gi tàmbalee. Xasida gudd la, dégg nga. Sëñ Basiru it na ci lu bare bare bari banam waxee ne: zaliltu aabidan xadiman lirrasul min aami aysasin ila aami rahil. Ca biir xasida ga nag fa la wax ne: ubaayiu al yawma rasul al Mustafa, ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullaha al wafa. Waaw, foofu ci xarfu alif, ndax xuruuf yi abajada yi moom la ko tënke. Xarfu wu ci ne mu def fa bayit yu bare bare. Xarafu wu njëkk bi mu alif gi, xam nga ci la tàmbale bayit yooyu boo xam ne astaghfirul alhamdulillahi alladi sarafani bi lutfi an bidain li sunani. Foofu la tàmbale ba ni mu waxee ne astaghfirullah alladi yujri alqada bi idnihi wala yajri alqada bi idnihi mimma janaytu wa mada, ubayiu al yawma rasul al Mustafa. Loolu ci bayit yi njëkk sax ci la ne bi xidmatin wa asalullah al ufa, uaahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Moo ci topp: axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wa nasri rasulu rahmati. Wax ne fi mu ne yonente bi rek moo yeyoo ma di ko liggéeyal, jox ko ci moom, tàmm na di ko liggéeyal, jël alquran def ko muy wirdam. Teew taxul nag mu bàyyi wird yi ci des. Ci li ma jàpp daana ko def, waaye alquran boobu da ko gën a fonk, def ko rek muy li nga xam ne mooy sukkandikukaayam ak wirdam ak tëbbuwaayam bi gën a kawe. Kon loolu mi ngi amoon ci at moomu. Ba mu ko defee nag ay sasin ca koor ga moom la gis yonente bi. Lii mel ni mi ngi ko wax, xasida gi mel ni mi ngi ko wax ci rajab ba, waaye ci koor gi nag ci la gis yonente bi gisam bu njëkk ba, waraa a sitrin raqiqin shafaaf, noonu la ko sëñ Basiir waxe. Mooy am na lu mel ne rideau bu ndaw boo xam ne dana séen la ci ginnaaw bu dox diggante ak moom. Ca bay sasin gisaat na ko, jaayanteeg moom ci jaayante googu yi ma waxoon, ngay bëgg koo jege ba gën a jege ñëpp. Loolu yi moo ko fa jëlee tax mu dem ci géej gi.